Lii di ginaar daanaka manqué na lool jamono ji fii ci Ndar, nga xamee ni jafe na lool nga gis ko ci biir kër yi fi ñu yaree ginaar te di ko jaay, rawatina itam ci biir marché yi nga xamee ni doo ko fa gis. Muy mbir bu nga xamee ni bokk na ci li ko waral moo di rek cherté gi ñu nemmeeku ci nen yi, waaye itam cuuj ganaar yi nga xamee ni jafe na lool jamono ji, bu ñu sukkandikoo ci kàddu kii di Ahmed Ndiaye nga xamee ni 5 at a ngi ni muy yëngu ci wàllum njaayum ginaar.
Waaw, Ndar moom gëw ma ne ni ginaar am na fa, ndaxte problème bi problème nen lan amoon quoi. Donc bu nu amulee nen du mën a am ginaar. Donc moo tax daal Ndar moom nii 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 ginaar am fa.
Donc ginaar dafa manqué instant yi ni Ndar.
Dafa manqué, waaw, manqué na baax a baax a baax. Te ñi si jot a am ginaar moo ñoo xamante ni jëndoon nañu un mois avant ñuy woor.
Muy mbir bu nga xamee ni boo moyul dina jafe lool ci ñi nga xamee ni ñooy fara jënd ginaar ci jamono fête, rawatina feetu Korité bile.
Waaw, bu baax a baax a baax moom marché bi moom fu mu nekk nii dina xaw a métti quoi, parce que ñu bari dañoo am ginaar, te bu nu amulee ginaar moom dina métti ci ñoom. Marché bi moom du am ginaar moom.
Waaye bile consommateur moom daanaka rëcc na ci mbir mi, ndaxte teel naa jënd ay ganaaroom.
Man dama ko teel a yëg, dama ko teel a sentir, parce que maa ngi doon dégg ñu naan man dama ko teel a yëg, dama ko teel a sentir, parce que maa ngi doon dégg ñu naan dina am problème. Ma gis bon yenn jaay poulet yi di ko ñaxtu quoi. Ma ne ah, kon nag xam naa ni moom vraiment ren moom dina manqué poulet quoi. Mais bu ma duggee bon ci yenn kër yi nga xam ne dañuy yar ganaar, bi ma leen laajee dañ ni ma non seulement ganaar yi bariwuñu, mais danañ ñu jaay diggante 3000, 4000, 5000 ba 6000. Ma ne bon, kon nag naa fagaru jéem a wut bon quelques poulets.
Mu di ay ginaar yu nga xamee ni daanaka jot na ko séddoo ñi nga xamee ni ñooy ay mbokkam ak i dëkkandoor.
Boo amee quelques poulets tamit, mënoo seetaan say mbokk, mënoo seetaan say dëkkandoo, mënoo seetaan say am di jàmm.
Bile jafe-jafe ci mbirum ñàkkum ganaar yi, daanaka consommateur yu nga xamee ni bëgg nañ ko lool daañu feetu ren jile feetu Korité te duñu am ginaar yi ñu nar a tëmbal ci biir seeni ci nu soos. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.